Fa kalaate yóbbu na ba xayma biig gi yóbbu na 6 bakkan, 6 nit ñoo ca faatu. Am na ñuy wax ni xëy na téléphone portable moo kalaateloo butéelu gaz bi. Ci xam-xam, est-ce que loolu mën naa nekk?
Babacar, mooy delluwaat nuyoo bala ma tontu ci laaj bi nga xam ne moom nga ma wax. Damay yónnee sama njaal di jaale waa Derklé. 6 bakkan dafa foor, dafa bari torop torop torop. Di ñaan Yàlla sunu Borom ci mbaaxam mu xare leen àjjana bi gën a kawe. Ñoom ña fa des, ñi nga xam ne ña nga hôpital, ñu ñaan Yàlla sunu Borom mu jox xam-xam bu màcc docteur yi nga xam ne ñooy faj ba garab bi ñuy jël bu ñu leen fajee ñu mën a dellu ci la ñu nekkoon. Njaboot gi, dëkkandoo yi ak ña nekk Derklé yépp, ñu ngi leen di jaal, di leen ñaan ñu am xolu muñ, xolu muñ, parce que àddina noonu la. Li am nag dafa am laaj jàngat bu bëree bare ak jàngat bu rëy. Jàngat bi moo di ne, comme ni nga wax, téléphone portable mun na indi explosion, waaye il faut que mu am fu mu juddoo. Juddoo bi mooy lan? Gaz dafa nekk àndandoowu dëkkandoo doomu aadama, parce que dañ koy jëriñoo pour togg ak yeneen doxalin, munte ñàkk. Waaye moom xam nañu la mu mën, parce que dafa mën a ci boor bi, mën a ci boor bële. Boor bii mooy day faj sa aajo ci li nga bëgg diggante togg ak leneen. Beneen boor bi nag da lay saafaat, da lay rey ci pour mu gën a direct. Léegi nag, pour mu bañ laa rey, ki koy defar ak ki koy indi dafa am noo xam ne ne ko yoon dafa ne ko defe ko nii, dence ko nii, ba nga xam ne loraange boobu du mus a am.
Loolooy coow li nag, melokaanu butéelu gaz yi ci Sénégal.
Waaw, foofu itam jàngatu Derklé bi daf ci am. Maa ngi doon gëstu laajte, parce que ba léegi xibaar bi ni mu ñëwee mënuñu wax exactement lan moo xew. Waaye ci ni ma jàngate, parce que 6 nit bu nu demee, mun nañ jàpp ne problème dafa am ci butéelu gaz bi. Ki njëkk nekk ci gaz bi gis na ne gaz fuite am na sax, gaz bi génn na fa mu nekkoon. Mu jéem ci pexe, amul. Mu war a woote, am keneen ku ñëw jàpp ci, sottiwul. Ñu waat keneen mu ñëw, sottiwul. Ba ñoom ñëpp ñu nekk juróom ba 6 ci biir waañ wi jege yow. Mais jamono jooju gaz bi fa mu nekkoon ca butéel ba ma ngay génn. Génn boobu muy génn nag, foofu nag la coow li nekk, Babacar. Gaz dafa sob. Gaz fu ne lay dugg, bu génnee fu ne lay dugg ci sa yaram, day dugg ci sa diggante yére ak sa yaram, fu ne lay dugg. Te itam gaz itam ci boppam, melokaan bi moo di ne dalay xeeñ, mais bu lay xeeñee xamal ne mu ngi ci sa biir yére. Benn ñaar, yow ngelaw li ngay noyyi muy oxygène bi, yow fokk nga am ko pour mun a taxaw dund. Waaye gaz bi ci boppam dafa moo gën a diis, moo gën a diis oxygène bi, moo gën a diis ngelaw li ngay noyyi yow. Kon moom bu naawee xam day ñëw féete ci suuf. Bu féetee suuf, ngelaw li nga war a noyyi moom day yéeg ci kaw. Donc bu ko defee léegi dina dem jamono, dina dem diir bi nga xam ne ngelaw li nga war a noyyi da lay sut. Bu la sutee léegi, gaz bi moo lay njëkk a fat.
Est-ce que posé wul problème mu bañ a xam ñun la ñuy jëfandikoo sunuy kër yi?
Voilà, moo tax dafa jàngat bari na, Georges. Danañ ci dellusiwaat parce que il faut que ma leeral loolu pour que nit ñi mun a xam pourquoi gaz bu amee fuite rek nga war a xam nooy def. Parce que normalement dañ ne bu fekkee ne lakk am na, ngelaw li ngay noyyi mu ngi ci suuf. Gaz nag, bu fekkee ne am na fuite, ngelaw li ngay noyyi mu ngi ci kaw. Or moom mu ngi ci sa biir yi ci suuf. Bon, kon nag bu nee tëf moom, xam nga lu muy def? Gis nga fa mu dugg ci sa biir yére, foofu lay njëkk a takkee. Bu tàkkee nag, taal yére yi nga sol, taal la fa nekk yëpp. Ngelaw li nekkoon ci kaw nga xam ne moom la ñuy noyyi moo koy accéléré. Kon yow dootu am loo noyyi. Loolu mooy danger gaz bi. Maintenant li nga wax am na boobu Babacar aussi li mu xam dafa am beneen gëstu bouteille yu gaz yi.
Da ngay jënd gaz indi ko ci kër gi, taalagoo ko sax, gaz bi di xeeñ.
Voilà, loolu moo tax nag dafa am foofu état bi il faut que mu jël responsabilité.
Ah oui, mais où sont les services de l'État? Est-ce que fi ñuy solee butéelu gaz yi, état ma ngi fay dem di xool?
Foofu laa jëm.
Je ne pense pas.
Ministère du commerce ak la direction de la protection civile, ministère de l'Intérieur, direction de la protection civile, commission régionale de la protection civile, puisque usine bi mu ngi, usines yi defar bouteilles yi ñu ngi fii Sénégal, ñu ngi fii à Dakar. Commission bi affaire bi ne tëf, li ñu war na njëkk a def Enquête la, xamuñu fan la, dañuy interpeller usine bi, jël bouteille bi, xool ban année de fabrication la, parce que bouteille bi dafa am dund. Bu doon Europe, ñu ne bouteille bi, bouteille depuis 2014, bouteille yi, bouteille gazu Europe yi léegi am nañ, assuré nañ leen dund 40 ans. Ñu ne bu amulee bind, bu amulee écriture, xamuñu fu bouteille bi jógee, ñoom maximum 20 ans. Mais bouteille yi ñuy utiliser fii en Afrique, doo ko utiliser Europe, parce que am na li nga xam ne ci garantie amu ci. Ça,
Est-ce que loi Sénégal wax na butéelu gaz nangami at la war a def ci dëkk bi, ñu rocci ko teg fële, indi yeneen?
Ah, gisaguma ko man. Mun naa nekk nag, waaye en tout cas gisuma ko man. Li may wax lu wóor la, lu nekk la. Fii Sénégal nag, gisuma benn butéel boo xam ne dañ ko poinçonné ne butéel bi at sangam lañ ko defar, durée bi nangam la, gisuma ko. Kon nag.
Man de, état Sénégal jaaxal na ma.
Lu mel ni musa na fi am, yàgg na. Léegi nag jàngatu Derklé bi, fan la affaire bi jóge? Est-ce que ci butéel bi la? Est-ce que ci nit ki la? Est-ce que ci brûleur bi la? Est-ce que environnement bi la?
Brûleur mooy beggu gaz.
Ba beggu gaz.
Parce que foofu itam beggu gaz. Ba tey ci wàllu état Sénégal, yow xam naa comme soldat nga doo ci wax, waaye ñun mën nañ ko wax. État Sénégal ak politiciens yi ko yor ñoo yàq dëkk bi, parce que da nga gis beggu gaz, mën nañ la beggu gaz bi 1000 francs lay jar, bii 10 000 lay jar. Loolu mooy bu 10 000 bi moo gën a baax, bu 1000 francs bi baaxul. Lu tax état Sénégal di jël ay produits, ay marchandises yu mel ay beg yoo xam ni defarin wa demeewul noonu, bàyyi ko ñu koy dugal ci dëkk bi di ko jaay nit ñi, ku gis lu yomb dem jënd ko, branché ko sa kër, mu mën laa jural musiba, beggu gaz yi ci boppam?
Waaw Babacar, danaa la tontu nag. Man lu ma nekk soldat, soldat doomu Sénégal la, bakkan doomu aadama la fonk. Liggéey naa pompier 45 ans, maa ngi ci 58 ans d'expérience. Ba léegi maa ngi sama cabinet, maa ngi liggéey. Li ma soxal mooy bakkanu doomu aadama. Donc li am mooy dañoo libéraliser, fu waaye am indi jaay, kiy jënd moo war a xam li muy jënd lu.
Mais état bi nee na am nay bànqaas yuy contrôler produit yi fii dugg, xool ba xam baax na. Est-ce que beg yi sax état mi ngi koy jël di ko tester ba xam baax na am baaxul?
Waaw, loolu ay commission, ay kuréel yoo xam ne ku ci ne am nga loo war a def. Mais man, citoyen sénégalais yi nga xam ne maa yore sama kër, yore sama waañ, yore samay bagage ak samay jumtukaay, xam naa ne brûleur bi, maanaam lakk taalukaay bi nga xam ne moom la ñu toggukaay bi, bu jar 1000 francs bi ak bu jar 3500 ak bu jar 5000 bokkuñu nu ñuy takkee. Bokk man maay waxante jigéen ñi. Bii jar 1000 francs, boo ko taalee, bu day bëla ci kaw, day ñuulal taatu cin li. Mu lay wax kon boobu da lay wax ne baaxul. Beneen bi ci diggante bi du ko ñuulal waaye day gaaw fat. Bi ci des, boo ko taalee dafay bleu complètement. Ñetti anam yooyu nag am na ci conséquence bi nga xam ne li ñuy remarqué ci lu ëpp ci kër yi ñëpp nag, ku ci ubbi gaz da nga ko ubbi ba mu sës, taal ko, bàyyi ko pour mu dem. Léegi nag bu fekkee ne weñ gi ñuy defaree brûleur bi nekkul weñ boo xam ne weñ bu mun a dékku tàngoor la.
Ñu wax beggu gaz comme Gën a nit ñi gën ko comprendre.
Beggu gaz, voilà. Voilà, beggu gaz boobu bu fekkee ne mënut a dékku tàngoor wi, weñ wi day xonq. Bu xonqee, bu cin li baxee ba ndox mi tuuru ci kaw cin li, léegi weñ boobu léegi day fay gëmm boobu muy gëmm da koy xomaat loo. Bu yàggee day am ay ruy na ko ñu ko.
Xomaag.
Xomaag day am xomaag bu nekk ci biir bec bi di boo ko yëngalee sax def kuñu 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 kuñu, la ñuy ñëw fatt fa ngelaw gaz bi jaar. Su ko fattee nag léegi dootul tàkk, gaz bi day jaar ci suuf, mooy indi yenn fuite yi. Moo loolu moo tax yenn bag yi baaxuñu.
Nan lañ mën a xamee bu baax bi?
Waaw, bu baax bi nag ci tàkk-tàkk bi dong nga ko mën a xamee, ci tàkk-tàkk bi. Maintenant man bëgguma wax, du ma wax marque bi wala marque bële. Mais bec bu la, maanaam bec bu loo xam ne bën bën yi moo la gën a sew, moo la gën a sew, jàppal ne ci gën a baax ci la bokk. Mais li am solo moo di ne bec bi
Mais am na ñu koy fattal ñi. Defal ko seen bopp mbaa yóbbu. Am na fii dëkk bi ñoo xam ne ñu dañuy réparer, dañuy defar beggu gaz bu paan. Xam nga loolu tamit c'est compliqué.
Voilà, foofu tamit dafa am lu ci nekk. Beggu gaz dafa am app la am. Bu app bi pare, gas suul. Waxuma sànni de, gas suul laa wax. Boo sànnee mu dem ba bés, gars yi foraat ko, nettoyé ko, dellu soit ko, gas suul. Lu tax fi gaz bi jaar benn bën bën bu sew la, mais li ñuy wax mu ñu ko tuddee gicleur. Bën bën boobu, pour mu bañ mu fatt ak ci histoire am, dañu jël benn tame dugal ko ci taatu bën bën boobu. Donc sama tame bi da koy segg balaa gaz bi génn. Donc buy génn da du am doole bu baree baree bari, ce qui fait que bec bi dina ko mën a dékku, dina la mën a jox li nga soxla. Luy xew yenn saa yi qualité gaz bi Wala bu ñu jëlee butéelu gaz bi ci biir waañ bi, benn butéel wala ñaari butéel, bu ñu tayee seen ceeb, bu ñuy yëngal léegi ceeb bi mun a daw ci daanu ci kaw butéel bi, ñëw dëju ci kaw fi ñuy beg fi ñu koy seere, fi ñu koy laxase, mu ñëw dëju fa. Léegi nag bu ko defee léegi automatiquement ceeb bi bu dëjoo foofu day kale, mën naa kale. Léegi nag gaz bi buy génn, bu fattee, ñu jël brûleur bec bi, dem ut pont wala lu ñëw daaj ko ci pour rocc ko.
Mbaa rocc mbomb.
Waaw, voilà, mbomb la, voilà, mbomb la, mbomb lañ espèce bu ñu ko roccee nag.
di ko
Léegi nag doole naj ba mu doon naj gaz bi pour mu bañ a génn génn bu bari, naj amatu fa, gaz bi day génn ak doole. Ñeneen ñi dañuy jël fiilu acier yokk bën bën boobu pour mu gën a ubbeeku. Or que dañ koo calculer ba nga xam ne bu waree génn, dafa war a génn ak tàkk-tàkk boo xam ne mooy tàkk-tàkk bu yememaay bu la war a mun a may nga togg normalement. Ñiy defar bec yi nag dañuy wekki loolu, yokk bën bën bu ñee taalal la nga gis mu tàkk na, jëppi na. Tey dañoo yàkkam togg bi ne bec baax na. Bés bu fuite amee, kër gi day, waañ bi day fees dal bum. Donc kuy jënd bec daal, bu ko jënd ci mbedd mi. Ñii dëgg borom bitigu mbagg yi nag, bu ñu ma mere, bec daal bu bees, bu amulee bu bees ba ko fa. Mais daal réparé bec man xaw ma ko. Muy benn. Ñaar, robinet bi koy tëj ak bi koy tijji, léeg-léeg mu yànq. Yànq boobu mu yànq, lu ñuy def, dañuy koy rocc, dañ koy dem, dañ koy wëlbati, jël sagar ba wëñ, laxas ko ci diggante tëjukaay wewukaay bi ak joint bi nga xam ne fa la gaz ba waroon jaar ci suuf di am fuite foofu, ñu laxas fa wëñ. Bu ñu fa laxasee wëñ ba wëñ bi dënn, suñ ko poussé, bu ñu ko seeree, gaz bi dootul génn. Waaye booy tëj foofu, bu dee boo ko dee seere, bu li koy tëj day daggaale buum bi. Bu ko daggee léegi fuite bi day continuer. Donc gaz bi day jóge ci kaw, au lieu mu dem ci kaw, léegi day ñëwee ci suuf. Bu fekkee ne nag ñëwee na ci suuf, su ko fourneau jegee, briquet jege ko, foofu lay tàkke, wala mu commencé wër waañ bi yëpp ba fees ko, jékki-jékki rek bum.
Justement, nee nga briquet ak ay leneen ak leneen. Bu ko jegee mën na indi ay jéeya. Est-ce que aussi un autre problème ne se pose pas sunu kër yi wala ci biir waañ yi, ni ñuy jegeyaan, ni ñuy installé lii jege lii te waruñoo jegeyantoo?
Waaw, gaz dafa am norme.
Par exemple nga frigo nekk ci wetu gaz wala gaz bi nekk ci wetu leneen.
Ah Georges, wax nga dëgg. Gaz dafa am norme. Dañu ne butéelu gaz ci biti waa gi, biti gi ci bu dee ëpp à partir de 12 kilos, 12 kilo, mooy bu mbànd mu xaw a magamaay bi. Am na bu 2 kilos, am na bu 6 kilos, léegi sax am na bu 9 kilos bu ñu wax teg cin. Bëgguma tudd benn société. Gaz bi day taxaw ñëmm, nga jël cin li teg ci kawam. Am na bi nga xam ne 12 kilos la. Dañ ne bu commencé 12 kilos jëm kaw, ci biti la war a nekk. Tuyau moo ko war a dugal. Tuyau day ñëw fekk bi daa gaz bi fi mu nekk, nga jële ko fa fekk ko ci biti 5 mètre au minimum. Waañ ak nu mu munti toll, benn butéelu gaz moo fa war a nekk. Mais fii Sénégal, kuy togg ñaari cin, boo yorewul fourneau ak gaz, yore nga ñaari gaz. Te seen jege yoo nañ benn jege yoo xam ne bu benn bi peeree, beneen bi nekk à côté, buum lay def.
Fourneau bi ci wetu gaz bi nag, fourneau gi ñuy teg ci wetu gaz yi.
Boobu moo gën a garaaw, boobu moo gën a garaaw. Fàttali ko li ma waxoon sànq, nee naa la bu gaz bi dee na, fourneau bi mu ngi nekk ci suuf. Bu gaz bi dee naaw moom, au lieu mu dem ci kaw, moom day wàcc. Xam nga ci suuf lay nekk, ne ma la sànq gaz bi ci suuf lay nekk, ngelaw li ngay noy nekk ci kaw. Mais bu wàccee ci suuf, lu muy fekk ci suuf? Fourneau bi la fay fekk, fourneau bi la fay fekk. Kon nag am na nu muy fekkee fourneau bi. Dañ ne tàkki-tàkk ñetti ñett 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 moo jur pour nga am tàkk-tàkk. Ñett la: lii tàkk, lu mën a tàkk ak ngelaw ak tàngoor. Waañ wi, gaz bi mun naa tàkk, ma nga fa, ngelaw ma nga fa, lii taal ma nga fa, fourneau baa nga fa. Lu des léegi mooy ñett ñi yem. Bu ñett ñi yemee rek, tàkk-tàkk am na. Or bu fuite de gaz amee moom, gaz bi day wàcc. Su wàccee fekk fa fourneau ba. Boo fekkee fourneau ba nag, lu mu soxla mooy tuuti ngelaw bu ñu mun a noyyi. Ngelaw boobu, boo ubbee bunt bi wala leneen, bu ñëwee fekk ñu tolloo ñoom ñett, bum. Mais bul fàtte ne gaz bi comme dafa wër waañ bi yëpp, dugg fu ne, dugg ci casserole yi, dugg ci lavabo bi, dugg fu ne, léppay tàkkandoo, buum lay def. Te buy tàkk moom, gaz li ci gën a garaaw, buy tàkk, bu doon tàkk yem ci moom rek, mais day tàkk ba pare ubbeeku. Bu ubbeeku nag, fu mu Day toj, day toj.
Butéel bi day tojaaleem wala?
Day Day toj.
Butéelu weñ googu.
Léegi nag pour mu toj bu tam, moo tax ma ne il faut que ñu interpeller usine bi, ñu dem xool ban bouteille la, ban société la, ñu xool pourquoi bouteille bi explosé. Warul exploser, parce que bouteille, pour mu exploser, il faut que température bi yegg 500 degrés. Bu dee 500 degrés la, ça veut dire quoi?
Que fuite bi nga maanaam gaz bi génnoon ci waañ bi génn na ba bari na benn façon bari bi nga xam ne takk-takk bi muy takk bu nee buum température boobu takk bu ndell boobu muy def tàkk-tàkkaayu ndell boobu, tàngoor wi ëpp na 500 degré. Bu ëppee 500 degré, day yóbbaale butéel bi. Benn ñaar, bu tàngoor amee ci waañ bi wala foofu, gaz bi ci boppam, comme gis nga, comme c'est vrai que ñu ngi ci rajo, mais gis nga gaz bi ndox la. Ndox ni mu nekkee ndox ni léegi day bax ci biir, day ndax bax ci biir butéel bi mu nekk. Buy bax ci biir butéel bi nag day yokk dool, day funki. Funki boobu muy funki nag, su fekkee ne butéel bi dafa màggat, butéel bi ak tell tell bi, parce que gis naa ni ñuy dugalee butéel yi ci oto yi, dañuy ak sareet yi, dañuy sànni tell tell muy nor.
Mais ñi indi butéelu gaz yi ci bitig yi, ñoom dañuy taxaw ci woto bi mbaa ci sareet bi di sànni muy wadd.
Waaw, loolu nag mooy li ma wax, contrôle dafa war a am foofu, vérification. Même borom boutique yi waruñu koo nangu. Te gis naa ne boutique yëpp, boo duggee ci bunt boutique bi, sa ndeyjoor wala sa càmmoñ, ñu ngi fa rangal ay butéelu gaz yu bari.
Mais boutique yi dañuy xeeñ gaz.
Waaw, moo tax nag léegi nag bu courant coupé, courant ñëwaat, fekk gaz bi féete woon na foofu, day exploser. Bon, beneen bi ci des aussi, dafa am li nga xam ne ñiy defar butéelu gaz, il faut obligatoirement état bi jël disposition.
Mais société yi defar yi sol butéelu gaz sax day tàmbalee bëri ci réew mi. Est-ce que bu contrôle amul nag, kon ñëpp a ngi ci danger fi ñu toll nii?
Ah waaw, léegi daal li ma xam daal te mu nekk loo xam ne matukaay bu ñu war a njëkk a jël la, mooy butéelu gaz yëpp dañu war a am bouchon saañukaay. Waxuma saañukaay ñu plastique de, saañukaay weñ la, da nga ko ciy serré comme brûleur bi, da nga ko ciy serré fenn, tëj ko. Boo ko tëjee, gaz bi du mun a dem fenn. Lu tax? Gis nga brûleur bi, dama ciy ñëwaat, bec boobu, ci xeetu bec yi, catu taatu bec bi dafa am nga xam ne fi gaz bi jaar, am na bu gudd, am na bu gàtt, am na bu yemamaay. Bu yemamaay bi mooy bu normal bi. Su guddee, lu muy def, gis nga boo jëlee bec bi di ko wëndeel pour serrer ko, boo serré, bu fekkee ne dafa gàtt, il faut que nga continuer di ko serrer pour mu mën a laal bul weñ bi nekk foofu. Loolu day tax joint li nga xam ne caoutchouc bi nekk ci taatu bec bi day toj. Bu tojee, bu fekkee ne butéel bi ni ñu ko solee dafa nekk pression bu ëpp, foofu la day jaar. Muy benn. Ñaar, bu fekkee ne dafa gudd, boo ko serré day bës bul bi mu wàcc complètement. Bës bu gaz bi jeexee, boo dindee bec bi, bul ba day des ca taat wa. Kon la des ca gaz ca butéel ba day génn. Te nekk daa la wax leen de, man butéel bu amul gaz laa gën a ragal que butéel bu am gaz. Butéel bu amul gaz, explosion mu explosé moo gën a yomb lool butéel bu fees. Pourquoi? Parce que ci biir butéel bi am na tuuti gaz, am na ngelaw, am na tuuti gaz, am na ngelaw. Lu mu laaj tàngoor, tàngoor baa ngi ci fourneau bi. Bu tàngoor bi ñëwee, gis nga la fa des. Ak bu tàkkee day yóbbu 500 degré la ci biir butéel bi, mu explosé.
Léegi, au-delà de bouteille boobeek lépp la nga xamante ne moom mooy liñ ci war a respecté en cas de catastrophe wala bouteille bi explosé ci biir kër yi, lan la ñu war a installer? Parce que au moins on doit parer à toute éventualité ni ñuy bu fekkee ne ay bouteille explosé nag ci biir kër ngir wàllu ña nga xamante ne ñoom la mbir mu war a laal. Est-ce que war a jotul kër yi itam ñu am lañ fay installer, comme par exemple boule extinctrice?
Waaw, boule baax na trop, mais boule bu ñëwee day fekk tàkk am na. Boule bu ñëwee day fekk tàkk am na ba pare, tàkk bañ a am moo
Pour gaaw a wàllu ñen ñi, comme ça dara du leen ci fekk. Wala même itam pour amoindrir les dégâts.
Li ñu war a njëkk a def mooy waañ bu ne day am détecteur de gaz. Détecteur de gaz benn appareil cherul, am na yi nga xam ne 2000 lay jar, am na yu jar du ko ëpp sax. Dañ koy taf ci kaw plafond bi. Bu gaz amee moom day yuuxu wii, nga xam ne fuite de gaz am na. Fuite bu amee, ubbil palanteer, ubbil lépp, mu dégager complètement pour ngelaw am, parce que bu xasee ba tàkk rek jeex na. Maintenant boule bi baax na trop.
Tàkk-tàkk bi, bu fekkoon dañ nekk ci espace bu vide, ci ñaata mètre la mën a dem bu ba butéelu gaz explosé?
Tàkk-tàkk.
Bu explosé, explosion mën na dem ba ñaata mètre?
Non, explosion moom toujours ci gaz, endroit barab bu tëju la. Mais bu dee mu ngi ci biti, butéel bi tàkk du mus a explosé.
Grawul ci biti, grawul.
Non, ci biti moo tax butéel bu tàkkee bu.
Est-ce que gaz yi mën nañ koo teg ci biti, jël ay raccord dugal ci biir?
Naka raccord bi? Waaw, loolu moo yoon. Gaz yëpp dañoo gaz butéel.
Surtout cuisinière yi, butéelu gaz yi muy àndal mën nañ koo teg ci biti.
Ci biti nga jël tuyau, dañ koy installé correctement, mu am détendeur, nga xam ne day ñëw, buy ñëw doole bu néew lay ñëwee.
Boobu fuite mënu faa am, ah sax mënul buy génn tamit du génne doole boo xam ne dina ko mun a taal.
Te jigéen ñi di bàyyi bu seen butéel beggu gaz fàtte, ñu def ci omo di ko baxal, naan dañuy defar.
Ah waaw, loolu.
Jërëjëf colonel Mamadou Fofana.
Juste rek, Babacar.
Pompier à la retraite, jërëjëf.
Waaw, xam naa ne waxtu wi xat na, waaye nag mënuma ñàkk nuyu sama mbokk njaare mi, surtout waa quartier Thierno Kandji ak Lumbe Diop, parce que ndox ma itam ma nga fa.
Mën na ba sonal na ñëpp. Waaw, jërëjëf, jërëjëf.